Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayidina Muhammadin abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu. Maa ngi yeesal sama taalibe ak sama cofeel ak sama mbëggeel ak sama murit ak sama sopp gu amul dayo ci Mawlaana Abdullahi wa xadimi rasulihi Sëriñ Tuubaa Xadim Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa Xadim Rasul ci Ahmadu Bamba. Di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiix, di ko sàkku ci yéen. Di nuyu sëñ Mahmadan Fall, di nuyu waa jotaay bi yëpp rek. Sëriñ Amar, ñu ngi lay nuyu di la siyaara, di fas yéene di ko yéene ci waxtaan wu gàtt lool rek jëm ci wàllu bopp buy metti, incha allah, ndax kem waxtu wi rek, waaye mënta ñàkk ñu leeral ko, ndax noonu lañ ko fas yéene toppee waxtu wu nekk ñu jël benn waxtaan ci. Tey nag bopp buy metti lañ jël pour waxtaan ci xeeti bopp yi metti te bokkunu ak yi koy saafara ci gàncax yi. Daawoo mardaakum bil ahsaabi, loolu lañu Ibnu Xiyaan jàngaloon, loolu lañu Ibnu Sina jàngaloon, loolu lañu Muhammadul Bayruni jàngaloon, loolu lañu Ibnu Saatir jàngaloon, loolu lañu boroom xam-xam yi nekk ci lislaam yépp jàngal ba tey ji lañu di ko jàngale. Loolu lañu atibbu annabawi yi jàngaloon, ñu sukkandiku ci mu yaatu ba agsi fii mu agsi tey. Tey nag bopp buy metti lañu indi pour jàngale ko ak sunu sëriñ su baax si nekkoon ci réew mi te doon jàngale xam-xam ci làkku wolof, ni ñu fajoo ci feebar yi ak yu ni demee. Bopp buy metti nag ay xeet la yoo xam ne bokkunu. Bopp buy metti ay xeet la yu bokkut. Kon ki boppam di metti moo war a xam ban xeetu mettitu bopp la yor ngir mu man koo saafara, ndax jàngoro lool rek lay jariñ, nga xam xeetu jàngoro bi nga yor ngir nga man koo saafara. Nit boppam mën nay metti fekk na tension dafay yéeg, tension dafay yéeg. Loolu tension bu yéeg day waral bopp bi metti. Kon bu dee tension bu yéeg moo waral sa bopp di metti, boo koy saafara li ci gën a gaaw mooy nga wut naanaa ordinel, takk bi ñuy jaayee 100 francs, nga baxal ko ci 4 kaasi ndox, baxal ko ba mu bax, nga bàyyi ko mu sedd, nga naan ci kaas bu fees dell. Soo amaatee 4 waxtu naanaat beneen kaas, boo amaatee 4 waxtu naanaat beneen kaas. Bu dee tension bi yéeg ko waral, bopp boobu day daal di sedd. Kon ki amee bopp bi metti Kon ki amee bopp bi metti te tension bu yéeg waral ko, la ca gën a gaaw mooy mën na wut naanaa ci quantité boobu mu baxal ko 4 waxtu yi mu naan benn kaas. Ba tey mën na xooj bisaab bu xonk, mu nëq loxoom rek ci bisaab bu xonk, def fenn, def ci ndox, diggi poti ndaay ndox, bàyyi ko mu yàbbi 3 waxtu yu am naan ci kaas. Ba tey bu dee tension bu yéeg moo waral bopp boobu di metti. Su bopp bi wéree nag, seddee nag, na dem wëri, na dem gaaw def traitement pour tension bi wàcc, tension boobu di yéeg mën a dañ. Bopp danay metti fekk ne nit ki tension moo wàcc. Tension bu wàcc day metti bopp, tension bu yéeg day wàcc, day metti bopp.
Waaye bariwaane ko tension di wàcc te fekk bopp mettiwul. Waaye bopp bi metti léeg-léeg mën naa am te fekk tension buy wàcc la. Bu fekkee tension buy wàcc moo waral sa bopp di metti, la ca gën a gaaw, gaawal jëfandikoo jus naturel wala naan yi lu mel ni café, lu mel ni ataaya, surtout asaayul axdar wala jus naturel, gaawal jàmb daqaar naan wala buy, wala defar jus orange wala jus mango wala yooyu, te bu ko suukar, bu ci dolli dara, daal ci tàmbalee naan. Loolu mën na tax tension bi fonctionné. Wala nga lekk yenn ci fruits yi bu dee tension bi wàcc la. Ci amee bopp bi metti ngir ne climat bi moo changé, comme ni mu amee léeg-léeg tàng léegi sedd léegi, ndax changement climatique dafa am boo xam ne monde entier la, alamiyan, nga xam ne moo ko indi. Changement climatique bi am léegi day metti bopp, ndax bu njëkk période yi amoon mooy at mi ñeenti xaaj la: jamonoy sedd, jamonoy nawet, jamonoy sedd, jamonoy loolu, jamonoy tàngoor. Loolu moo amoon. Mais loolu lépp léeg-léeg am ci benn semaine, tàng léegi, sedd léegi, waaw, ngelaw léegi, dal léegi, lépp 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 dafa jaxasoo. Loolu mën na indi ay mettitu bopp ci ñenn ñi amee allergie wala li ñuy tudde xasaasiya, am seen deret dafa seexlu. Bu fekkee loolu moo koy waral nag, ba tey mën nga defar bisaab bu xonq boobu daat koy jëfandikoo nu mu gën a gaawee, wala nga wut ngeer ak rat bu ne nga nëq ci rek ab nëq, def ko ci soo xoj ko, def ci ndox, saa boo maree naan ci. Wala nga jël ñaari reeni ngeer ak ñaari reeni rat nga baxal ko ci 1 litre lu tolloo 10 minute, xent ko di ko naan par kaas suba ak ngoon. Bu dee da nga amee mettitu bopp boo xam ne soppiku jaww ji moo ko indi. Wala nga wut xotti biteel, xobi xotti biteel, nga nëq ci sa loxo rek baxal ko ci 1 litre, tàmbali koo naan par kaas. Bu fekkente ne mettitu bopp bi la dal, jaww ji sensé ji mu sensé moo indi loolu, wala mu xëy rek poussière wala mu ngelaw, defaral jus naturel ba tey nga naan ko. Nit ki boppam mën nay metti fekk na dafa manqué fer. Bari na ci nit ñi metti léegi, sedd léegi, metti suba, sedd ginnaaw suba, metti waat ginnaaw suba, sedd yooyu noonu, bopp boo xam ne du dañ mukk. Na nga vérifier ndax bu fekkee manqué fer la, manque de fer la, maanaam dafa amul fer, weñ bi waroon a nekk ci sa yaram moo manqué, sa bopp di metti. Bu dee looloo ko waral, gaawal nga wut ay xëti wala ay picc nga baxal ko bam ñor, nga lekk ko ba suur te def ko ay fan. Jërul sonn. Xaalis bu bari bi ngay dépassé ci yeneen yi, jënde ko ay xëti wala nga jënde ko ay pitax wala ay picc, wala nga dem jënd sa ginaaru ordinaire, nga ray ko soqi bam set, nga togg ko ci ndox kese bam ñor, nga lekk ko ba suur te def ko ay fan. Mbooleem li sa yaram manqué woon ci fer wala ci vitamine yooyu, surtout vitamine yi ëpp solo mooy vitamine B, boo ci lekkee ay fan ba suur rek, loolu mën naa daal di deñ. Kon bu dee bopp bi metti manqué fer a ko waral, wutal ndawalu ordinaire yooyu, wala nga wut resu xar wala resu nag, nga saaf ko wala nga baxal ko, nga lekk ci ba suur. Boo ko defee ay fan, sa yaram woowu manqué woon fer, fer bi day daal di jël si. Sa bopp bi doon metti ngir ne danga manqué fer, loolu daal di deñ. Wala sa yaram yi doon diis ngir ne danga manqué fer, loolu day daal di deñ. Bu fekkee ne sa bopp dafay metti nag ngir ne danga soj wala yu mel noonu, su boobaa mën nga wut xotti biteel, mën nga wut laaj, ab ngëp ci xotti biteel, ñeenti doomi laaj bu la neexee, ñeenti takki xorom polle, nga boole yépp baxal ko ci 1 litre et demi, maanaam litre genn wàll, xend ko am set, fexe ba naan ci ñetti kaas ci bis bi. Wala nga wut xobi laurier nga baxal ko sëgg ci suuru ko, wala nga wut xobi njàndam baxal ko nga sëgg ci nga suuru ko. Bu dee sa bopp bi metti sojo ko waral.
Wala nga togg soble ba mu xaw a ñor nga di ko lekk. Yii yëpp ay solution yi ci bopp bi metti. Bu dee ñi nga xam ne dañoo bopp bi metti boo xam day metti tout le temps te naan nañ lu ne mënta wér, nañu wut grain amande. Grain amande bi bët bu set nga jël ci 12 doom, 12 doom te bañ ko weesu. Amul benn bopp buy metti moom bu mënta faj. Grain amande mooy amande doom yi, nga di ko yëy 12 doom bët bu set te saxal ko. Sa bopp doon metti ba jaaxal la day deñ. Ci am ay crise wala muy xëm na ko jël par 12 doom bët bu set te saxal ko. Waaye nay def tamit bët bu set mu jël benn doomu xorom polle mu yëy ba mu mokk mu wanaasu ndox mi suba ba ca ngoon. Ki am ay crise wala muy xëm wala muy nelaw nelaw bu yàgg wala mu amee bopp bi metti bu tee wér. Bu fekkente ne bopp bi metti nag leneen da cee rax, ndax Yàlla li mbind dafa bari. Waaw. Salla wa sallama alayhi llahu fil Ali wa sahbi wa man walaahu. Daana wax ne isaa xaabati samsu fala tursilu sibyaanakum wa mawaasikum fa inna Allaha yabsutu fi layli ma yasha. Kon am na yeneen mbindat yu mën a lor, mooy su jant bi sowee bu leen yónni seen xale yi wala ngeen di bàyyi seen bi, ndax guddi gi Yàlla da ciy yindi lu ko soob. Loolu ay junj la. Am na yeneen mbindat yu nekk yu mën a lor nit ñi. Kon bu fekkee sa bopp day metti te tukkee ci loolu, dangaa dox timis wala dangaa dox xaaju guddi wala waxtu ngoon lu mel noonu ba sa bopp di metti nga jënd ci dara ngir na loolu moom mooy metti sa bopp, wala li xew ci jamono te nit ñi di ko xëccoo muy àdduna defente bi ci am mën naa juróom nit bu amee bopp bi metti. Waaw, ndax kenn muccul ci njabar, kenn muccul ci tet. Kon bu sa bopp di metti ngir laneen la, su boobaa da ngay bind bi ilaafi Quraysin di ko raxase sa bopp, wala nga bind law anzalna haza alqur'ana ala jabalin la raaytuhu xaashi'an mutasaddian min xasyatillah ba ca xasiisul xakiim ja, nga def ko saafara raxase ko sa bopp, wala boo ko bindee ba noppi nga toftal ci 60 waaw def ko téere bopp, day daal di sedd ci kàttanu sunu borom. Wa ilaa boog nga jël sa kayit, nga jël sa bic wala nga jël sa xalima, nga bind bismillahi rahmaani rahim, kaaf haa yaa ayn saad zikru rahmat rabbika abdahu Zakariya iz naadaa rabbahu nidaa'an xafiyya qaala rabbi inni wahana al-'azmu minni wastahala ra'su shayban wa lam akun bi du'aa'ika rabbi shaqiyya. Foofu lay yem. Nga teg ci alam tara ila rabbika kayfa madda zilla walaw shaa la ja'alahu saakinan. Nga teg ci kaaf haa yaa ayn saad haa miim ayn siin qaaf. Nga teg ci wa kam lillahi min nixmatin ala kulli habdin saakirin wa xayru saakirin. Wa kam lillahi min nixmatin ala kulli habdin xaasixin wa xayru xaasixin. Wa kam lillahi min nixmatin fi kulli firaqin saakinin wa xayru saakinin. Ishab ayyuha subaax bi ismillah bi xissi xissillahi wa bi nuuri wajhillahi wa lahu ma sakana fi layli wan nahaari wa huwa samiul alim. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin xaatimi nabiyina wa imaamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Nga def ko téere bopp. Bépp bopp buy metti te la koy metti du naturel, seytaane ko def, wala yeneen yi Yàlla bind moo la jot, wala yi nit ñi def moo la jàpp sa bopp di metti, nga def ko téere bopp, bopp booba day wér, fu mu neex mën nga koo jar. Mën naa seral tamit yeneen mettitu bopp yi ba tey. Kon yii yëpp yu mën a faj bopp buy metti la. Ku ci bëgg lu gën a yaatu nag, Ci lii ma mujj wax, mën ngaa dellu ci téere bi ñuy tudde Xayaatul Xayawaanil Kubra bu Cheikh Moussa Adumayri, daa ko ca fekk. Téere la boo xam ne surtout jigéen ñi ñi amee seen bopp yu rax yooyu wala bu leen di góor ñi, nañ ko def ko téere bopp, day wér ci kàttanu Yàlla. Kon bopp yu metti li koy faj bari na torop, waaye benn bokku ci ak morom ji. Manqué yi nelaw tamit mën na waral bopp bi metti, mais su boobaa da ngay fexe ba na nelaw yi. Waaw, ci manqué ay nelaw te bëgg a nelaw, nga xam ne manqué nelaw googu juree na ko bopp bi metti, nay lekk ñaari banaana guddi te wut doomi naajo di ci yëy am ñett suba ñett ngoon, wala mu wut pakku lëg, mu wut ci 50 grammes, tojate ko, raxas ko ba mu set, mu baxal ko ci 3 litre ndox ba mu ñor, mu xend ko ba mu set, di ko naan kaas suba ak ngoon. Nelaw yooyu day dil siwaat bi ismillahi tabaraka wa taala. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiix, te di ko sàkku ci yéen, di dellu di yeesal sunu taalibe ak sunu murid ci Mawlaana Abdullahi wa Xadimi Rasulihi Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul Mawlaana Cheikh Ahmadou Bamba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.